Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Boutique Total Kër Xaadim, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci seen kaw ci jamonoy manifestation yi nga xam ne amoon na fi, ñoo yëgal clients yi nga xam ne safoo nañu bërëb bi ne dooraat nañu seen ay activité, ne bépp produit boo xam ne daa ngeen ko fekk ci bërëb bi jamono ji, lépp daal dina yembaat, rawatina jamonoy sëru ramadaanal mubaarak bi ñuy waajal. Ginnaaw ba ñu leen songe woon ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi, saccage bërëb bi, loolu yi ñu rafetlu bu baax solidarité bi nga xam ne jóge na ci askan wi. Cant googi ñu ciy jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir ak mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba, ndax bari na ñu fa teg seen tànk ci bërëb boobu. Ginnaaw ba ñu déggee boobi la xew-xew, population bi nekkee ci Touba ak li ko wër, ñoom itam amel nañu leen njukkal. Jamono jii daal ñuy xamle ne lépp daal dina yembaat ci boutique Total Kër Xaadim bi ngeen xam ne fa taxaw temm ci di leen jàppandal produit yi nga xam ne da ngeen ko yittewoo ci bërëb boobu. Bu ngeen ci bëggee ay information yu gën a leer, mun ngeen leen jot ci 33 976 03 39 wala 77 583 17 17 wala 77 899 45 45 wala 76 623 09 50.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu aq tey baalu aq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi de dañu ci sant Yàlla suñu Borom bu baax a baax, di ko ci kañ, di xam ne àdduna suñu Borom da ko bind ba noppi, soxlawu ci dara. Àdduna yi tamit nit ñi war nanoo jànge bu baax a baax baax ne àdduna bis bu nekk ab dars la, bis bu nekk leçon la. Xam ngeen ne Yàlla li muy joxe, seetu ko ci askan, seetu ko ci juddu, seetu ko ci at, seetu ko ci xam-xam, seetu ko sax ci gën a jub. Àdduna li mu fiy joxe daanaka seetu ko ci loolu. Xam ngeen ne de toog président ci 2024 bii moo nekkoon yéeney Bassirou Diomaye Faye pour Ousmane Sonko doon ko. Li ëpp ci Sénégal yi tamit loolu moo doonoon seen yéene ngir Ousmane Sonko nekk président 2024. Ousmane Sonko nag nangu dogalab Yàlla, xam ne mënu koo nekk, waragu koo nekk, gënul ci moom it Yàlla, waaye Yàlla joxoñ ko ne ko sa jegeñaale yii, seet ci koo ci wóolu nga def ko mu nekk président, nga joxoñ ko man ma falal la ko président, man Yàlla mi yore nguur. Mu fal Bassirou Diomaye Faye. Du ci parti ba moo ca mag, du ca moo ca ëpp xam-xam, du moo ca gën a jub, du moo ca gën a baax, du moo ca gën a mën a wax ak nit ñi, du moo ca gën a kii, waaye Yàlla jël ko jox ko ko. Élection yi jàpp naa ne kiimaan yu rëy la ci am. Président Macky Sall ci xam àddunaam, ci xam information, boo nekkee ci nguur, sondage yi moom joxoon nañ ko boo demee troisième tour nañ lay gañe, te xale Pastef yi ñoo lay gañe. Mu ne kon naa téye Ousmane Sonko ba du mën a dem. Loola Yàlla dogal. Gis ngeen élection yi kiimaan yi ci am, te mën naa tàmbalee ci waa Touba. Gis nga Touba ni ñuy politique ak responsable yi fi nekkal Macky Sall, ñoom dëgg-dëgg teg nan dëkk bi sax, xaw naa mën naa ko wax ne gàcce, waaye teg nan seen bopp gàcce. Loola mooy lan? Mooy ñoom ñii fi nekk daawuñu wax Macky Sall li xew, daawuñu ko defal lim bëgg. Xam nga politique, xaalis ci état daf cee am doole, daf cee am doole.
Macky Sall bu dee génne xaalisam ak di fal ay nit pour ñu jàppale ko, moo tax jàpp naa discours am yu mujj yi wax na ko, nee na leen mënu leen a am xaalis ba noppi am nit ñi, faaw ngeen wàcc ci terrain di bokk ak nit ñi li ngeen am. Nit ku nekk nag mënunoo ni nga xam ne mënunu police sécurité bi, nit ku nekk ñu boole la ak benn policier, dañuy jox ñi ñu yore ko pour soutenir ñi ci des. Macky Sall li mu joxoon fii ay responsable ci politique, ñoom xaalis yi ñu leen doon jox eggut ci ñoom. Te loolu xoolal bërki démb élection yi wane na Pastef dinañ jël réew mi, élection maire yi, élection député yi, daanaka dañoo rappelé fépp ba ñoom ci seen bopp xamoon na ni lii benn signe la buy ñëw. Koo xam ne moo la gañe ci maire yi, gañale ci député yi, loola jàpp naa ne loolu signe bu rëy la woon. Waa Touba gii nag ñoom danoo jàpp ne nit ñi ay café, xam nga dikk mën a toog ñu jox la 100 millions ne la demal nga campagne ji, nga dikk di joxe ay 5000, ay 2000, ay 3000, ay 4000, ay café, di dajale groupe di leen wax loolu. Yow xaalis bi ci des nga jël ko, téye ko, lekk ko, jariñoo ko, ñi ci des nga kii ko. Bu heure wote jotee, dafa nga ne heure wote ni mu mettee, ñaara tax ngay wote ji mooy kii ëmbal naa ko kersa lim ma ji ak xaalisam bi ma ji duma ko war, wala benn sa gëm-gëmu bopp tax nga ne naa tànn candidat bi. Te loolu sénégalais yi néew na ñu koy def, tànn candidat. Buñ demee nag ba nga xam ne nag ñoom xaalis yi ñu leen doon jox ak gañe gi ñu leen gañe fii, xam nga buñ demee ban lay wax na la 172 000 wala fi Amadou Ba am fii, la fi Jomaay am, kii am 30 nangam mille, xaw ma loolu rawante déclenche bu bari boo xamante ni kenn xamul. Nga xam ne Jomaay gañe na leen fi lu mat ñetti yoon, ñett wër na Amadou Ba ñetti yoon fii ci Touba. Léegi liy wane rek président Macky Sall ak di wane ne nit ñi ndekete Sénégal benn groupe bu ndaw ñoo ko yor di influencer ay nit. Macky Sall xam ngeen ne ñi ko wëroon, boo xoolee ñi ko wëroon di ko jàppale, di ko dugguloo ci li mu doon dugg, da ngay wax ne groupe gu ndaw la. Doo ci génne Moustapha Diakhaté, ndax wax na ko moom, confirmé na ko, te moom it dinañ ci taxaw. Xam nga saaga yi muy saaga Ousmane Sonko, saa bu génnee di ko wax wax ju ñaaw, di ko wax wax ji jàpp naa war naa doy. Bi ci ëppati gën a xoolal li mu wax ci Touba, mu ne sëñ Touba dong mooy ko fiy defar nit ci Touba boobu ba léegi kenn defaru fi sa nit, di xas waa Touba, di leen yëjji, di wax wax ju ñaaw ju bon. Wax ji nag jàpp naa ne war naa dakk, war naa dakk. Metti na ci Ousmane Sonko lool, yàgg na ci, te dafa am ay waajur, am ay mbokk, am lépp. Bu fekkee nag dafa nekk ci nit koo xamante nii nag dëgg-dëgg ku nu war a jëflanteel la, jëflanteeg moom jot na nag, jot na. Nit mënul nga topp ko di ko xas ay at, di ko tuumaal lu nekk, ba tey dem mu yore nguur mën a fajal boppam ne duma ko faj. Loolu moom yàqu ma ne mën naa am xel nangu na ko. Kon ñii ay jegalaaleem, bu fekkee Moustapha yëg nañ ne moom ak wéradi am na ci boppam wala xel mi taxul mu kii, nan ko tënk di ko jox dund ci biir kër ga, bàyyi ko foofu, moo gën ñu bàyyi ko nag muy génn ci mbedd mi nag. Bu boobaa nag mën naa jëflanteeg ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla, bu boobaa dana kii ci moom. Jëflante gi ma bëgg a wax mooy buñ ko am xar, buñ ko tënkut day ruur wala mu dem ba réer. Kon nag nan ko wax mu yemale. Ginnaaw amoon na lu ko mayoon loola, nee na li taxoon mu tafu ci kanamu Macky Sall mooy Macky Sall bi muy xeex Ousmane Sonko. Beneen bi ci desaat, waa Touba lay dikkaat de. Xam ngeen ne fii moom Moustapha Cissé Lo dong moo fi doon politique. Buñ ci dee teg kenn, ñu teg ci soxna Maam Xari Murtada, waaye ñeneen ñi fi des ñépp dañ fay jaaroon di commerce, wut luñ am luñ defar seen biir. Xam nga buñ toogee ba ne ay fana ci des, ay minute ci des, ñu ne nañ jëndi benn kii, sëñ Fàllu Mbàkke mu sëñ Mbàkke Soxna Lo, ñu dem ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Yooyu day wane ne rek yow sëñ bi, bu fekkee da ngaa dikk ñu jox la xaalis ne la ngir nga jàppale nu, xaalis boobu nga jël ko téye ko, nit ñi nga àndal sa mbooloo, saa booy jaay sa bopp, sa bopp ngay jaay, wala ñoom yow ngay yaay jël njëg gi ba noppi njëg gi doo ko partagé. Bu boobaa lii lay indi, lii lay indi. Moo tax jàpp naa ne ñi fi doon politique, jàpp naa bu yeboo ñu changé système de, bu yeboo ñu changé. Beneen bi ci desaat ci kiimaanu Yàlla, Thérèse Faye daa waxoon lu am solo nag. Dafa waxoon sax bi ñu ko invité TFM ne ko Saxara Iyane Thiam jàppale ji na Amadou Ba, mu ne bu dee mooma du dugg palais.
Du dugg palais, waaye wax na dëgg. Waaye Thérèse mi daa am lu mu doon laaj président Macky Sall nag: koo nuy bàyyeel président, koo nuy bàyyeel moo ko Omar Youm mi. Moo tax président ndeysaan léegi yëf yi xat-xat dugal na leen ci ndeysaan, mosal leen as ministre pour ñu dégg monsieur le ministre ak yooyu. Waaye tey Diomaye Faye la leen bàyyeel, te Macky Sall da ci am fierté sax, fierté gu mag pour bàyyee leen ak Diomaye Faye. Diomaye la leen bàyyeel. Omar, yéen ñi doon laaj kum leen di bàyyeel, léegi Diomaye la leen bàyyeel. Thérèse, Diomaye la, Bassirou Diomaye la leen Macky Sall bàyyeel. Léegi di ngeen xam. Beneen bi ci desaat, xol Yàlla, mbirum Yàlla li muy def. Moo tax ma ne la Yàlla soxlawut àdduna. Diomaye Faye ci kaso bi la nekkoon, nekk fa lu mat 11 mois. Bin tàmbalee politique, ñu naa ko nan ko bàyyi mu jëli parrainage, nan ko bàyyi mu def nangam, nan ko bàyyi mu def arrêté ay émission, nan ko bàyyi mu campagne, ñu téye ko ci kaso bi rek. Ñu dem ba RTS, ñu ne Babacar Diagne mi ne amul droit pour keneen di fa jàll, moom moo fa war a jàll. Gars yi di jàll, candidat yi di fa jàll seen émission, di def seeni campagne, di def lépp. Tey ñu jikki-jikki biñ ko génnee ba jonni tey sax daanaka jàllalewuñ fa ay kàddoom. Ousmane Sonko moo nangu micro bi, ne ko tegal micro RTS bi ci kanam tuuti. RTS lu fay xewati yaa koy, ku fay am ndigal yaa koy jox ndigal. Bum la tardeel, bum nu tardeel, teggil, téyel micro bi nga teg ko nële. Man ba may campagne ci kii noonu laa defoon. Téyel micro bi, delloo leen ko ci kanam tuuti. Ku fay waxati, balaa waxati bu tàmbalee, yow lay njëkk a nuyu, yow lay njëkk a ñaanal. Kon muñal tuuti, diir bu gàtt la, nan dem rek. Racine Talla ak ñoo ñëpp nekk fa, doxale fa doxale wu ñaaw nag, bu ñaaw a ñaaw a ñaaw, boo xam bu noppee nii nan la ñuy xoolee nii. Racine Talla doxale bu ñaaw a ñaaw la doxale RTS, mook Babacar ñu ànd, ministère yi di tëj ay télé, di def ay nangam lu nekk. Jeex na, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu doxati tuuti, mu jóge ca kaso ba jëm palais. Ñu xoolati mbir mi ci am ci campagne bi, doon kiimaan yu rëy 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 yoo xamante ni dafa am ci li nga xam ne moo di campagne bi. Yàlla dogal mu doon loo xamante ni ay kii la. Gis ngeen Khalifa Sall, dama ko seetaan barki ne mu ne deuxième tour mënta ñàkk bañ a am. Moom xamut Yàlla. Nee na ko xam élection la, waaye xamut Yàlla. Xam nga xam élection ak xam Yàlla, Yàlla moo jar a xam. Boo xamee Yàlla, Yàlla moo lay xamal lii xew. Waaye boo xamee ay élection te xamoo Yàlla, doo xam luy xew. Mu ne deuxième tour mënta ñàkk bañ a am. Bougane tamit yaakaar naa moom it dafa xam élection waaye xamut Yàlla. Bougane moom ay calcul moo koy rey, ay calcul. Gis nga calcul, ragal yi xeex toujours dañuy jekku ci xeex bi, waaye duñ mën a gañe, ndax danaa bu ma ko dóoree fii, bu fayoo nangam lay def, gañe jekk woon naa ko, mën naa dóor wala nangam. Tey Bougane ñi gën a xat, waxuma xatub xat-xataay yi nii de, waaye xatub xol laa wax. Xatub xol mooy xat ci loo waroon a jëf ci jamonoom nga bàyyi ko mu rëcc la. Xataayu xol mooy nga xat ci loo mënoon a am honneur, amoo fa honneur. Honneur bi mooy lan? Mooy nga mënoon a bokk ci mbir mi bokk. El Hadj Ndiaye fexe na ba nguuru Macky Sall mu bokk ci, Youssou Ndour fexe na ba nguuru Macky Sall mu. Yow yaa ngi yor organe bu mag, yor ay société, yor nangam, ñu tànc la ci côté bi, nga dikk opposition, nga ne nguur sii duma ko def. Bougane dem na bay misaal naa bu dee cité kër góor gi, Ousmane Sonko R+1 la am, man R+4 laa am, kon maa ko ëppale kër ëpp la. Yooyu du ci mbir mi, Yàlla mooy séddale, mooy séddale. Waaw, jàpp naa ne yooyu yëpp nag ñàkk a xam Yàlla la ak ñàkk a nangu dogalu Yàlla. Beneen bi ñu koy tëjee rek mooy Ousmane Sonko gor la, goreel na jaam yi, goreeloo na gor yi. Xam nga lii mu def, nit ku baax dëgg ko man, nit ku jullite, nit koo xamante ni ku yëg sa bopp, ku yëg ne Yàlla lu mu dogal dalay neex. Loolu moo tax lii mu mën mu man ko. Li des nag fi ñu toll ci Bassirou Diomaye, na ko ni ñépp fi ñu toll, bu ko kenn jàppaleet lu dul ñaan, ñaan Yàlla may ko ndam, Yàlla jàppale ko Ousmane Sonko. Te kuy ñaan sax jiitalal Ousmane Sonko, ñaanal Diomaye, ndax lii su esegee Ousmane Sonko moo eseg, ndax moo proposé nit ñi, nit ñi nangu ko, d'accord ko. Kon Ousmane, Yàlla na la Yàlla dolli kàttan, dolli la xel, dolli la tawfiix ba mbir mi nga yóbbu ko fi nga yéene. Te li ci jar di bàyyi xel bis bu nekk mooy ñi nekk ci biir suuf.
Ñi doon xeex ci kaw suuf tey doon bëgg kaw suuf baax, ñooñu ñoo nekk ci biir suuf bàyyee nu ko. Ñun ñin ko bàyyee nag, ñaar lan war a kii di leen fàttali ak ngor, di leen fàttali ci ngor ak ñaan Yàlla njéggal. Ñi ñàkk nan muñ, neexoon na fan yee paase, nan muñ, nan muñ, muñ dong nga ci des. Te nin doon doxalee nguur gi, Yàlla bu ko Jomaay doxalee ci nguur gi. Ku ànd ak yow nga fat ko, làq ko, ku àndut ak yow nga dóor, nga ànd ak yow nga duma, ku àndut ak yow nga foqarte. Xoola Ousmane Sonko niin ko def, rajo ko, nangu palaasam. Tey Ousmane Sonko yaakaar naa ne ay junni junni nit wala nangami nit mën na leen a wutal liggéey. Moustapha Diakhaté nee na Amadou Ba dafa dem, xoola waxe seytaane ji, nee na dafa dem seeti Amadou Ba, ne ko Amadou, loolu lépp message su jaxase Amadou Ba ak askan wi la woon. Ousmane Sonko askan ne ko man damaa gis waa Pastef doo leen wax dara, lu tax Ousmane Sonko do? Mu ne ko man, nee na Amadou Ba ko toon ne ko man nu ma mën a wax Pastef, Ousmane Sonko maa ko doon jàngal ci tableau ba ne di ko daal di ko muy jàng, ba mu demee di ñaani jabar maa ko kooku dinaa génn di ko wax wax ju ñaaw, moom koy moo man loolu waaye du ma ko. Ma ne ko ah, kon ne loolu dëgg la. Waaw, moom mii Ousmane Moustapha Diakhaté moo njëkk a signalé ne Amadou Ba na dàq Ousmane Sonko. Waa koo ñaanali jabar, xam li mu yor ci situation, xam ñaata la yor ci njaboot, xam ay famem, ñu ne la dàq ko, nga dem dàq ko, kooku am nga loo koy bañ a wax ci lu ñaaw. Waa dàq ak wax wax ju ñaaw lu ci gën a kii? Moustapha, noppalal sa xol, noppalal sa dund gi, xam ne yow moom buñ doon xool ku perte ci àdduna, perte àllaaxira. Perte àdduna mooy ñanga nangu ñàkk a nangu dogalab sunu borom ak yéene nit lu ñaaw mu dellusi ci yow. Perte àllaaxira nag mooy yonent bi salaa salaam nga ne gënu la ndey, gënu la bàyyi, loolu mooy perte. Te ñaar yooyu yépp dal na la, ñaar yooyu yépp dal na la. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.